Koo gis barki démb mu wax wax ju garaaw joo xam ne nii bu ko temps bi may woon ma tontu ko.
Lalo.
Moustapha Diakhaté dafa wax ne lu bon nag lay wax, te ci sëñ Touba, kër sëñ Touba yi lay wax. Nee na bukki bu yebee doxam, maanaam Sonko daa dem Touba, dem dal jannatu, jóge fa dem ci sëñ am di Moodu Mbend Fall, muy xalifa général di Baye Fall, jóge fa dem jumaa ji julli ci, jóge ci jumaa ji demaat jannatu, jóge ci jannatu dem kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi, kër sëñ Touba gi ñuy tabax te waa kër Cheikh Ibrahima ko tabax Mbàkke, siyaar leen ñibbi. Marché bi ñu doon wax, préfet lànk ko, waa Pastef fi taxaw riposté. Moustapha Diakhaté nee na Sonko yées na yées goo xam ne maanaam waruñu ko woon a bàyyi mu dugg Touba. Nee na dugg gi mu dugg Touba, bukki bu yebee doxam waxambaane ca doxin wala. Kon nee na sëñ Muntaxa doxin wa ay magam doon dox doxu ko, looloo tax li am Touba am fa. Kon benn xasa ngi noonu. Nee na li am Touba sabotaas la. Déglu ma bu baax nag, su ma paree danaa ko tontu. Moustapha Diakhaté moo ko wax.
Nga tënk rek.
Waaw, non, tënkuma ko, déglu ma ba ma pare. Tënkuma, déglu ma ba ma pare.
Sabar, da ngay tënk de.
Non, du ma ko tënk, Omar Gueye, ngir Yàlla tamit nga bàyyi ma ma wax.
Sabar, da ngay tënk.
Waaw, may ma rek. Moustapha Diakhaté nee na, ngir Yàlla, nee na li am Touba, non, damay joxe article yi mu wax ba pare wax li ma koy tontu balaa nit ñi ne nag dama koo xas, ndax danaa ko wax lu metti tey nag. Waaw, danaa ko wax lu metti nag.
Comme xam nga ne lu metti.
Waaw, déglu ma rek.
Na wax Cheikh.
Non, bàyyil, bàyyil, déglu li mu wax ba pare. Hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan. Nee na Touba la fa am sabotage la. Ñu ne ko ñan ñooy saboté? Mu ne sëñ Muntaxa ay rakkam. Ay rakkam. Ay rakkam ñoo koy saboté. Yaa may dégg de? Nee na rakki sëñ Muntaxa yi ñoo koy saboté. Ñaari xas ak dugg ci famille jàmbur naan diw ak diw dañuy sabotente. Ñetteelu sabotage bi, nee na mag, maanaam waa kër sëñ Touba yi, rakki sëñ Muntaxa yi, dañoo yaakaar ne sëñ Muntaxa dafa jot xaalis bu jógee ci Macky Sall, mook sëñ Bass Abdou Khadre ñu séddoo ko, bàyyi leen. Looloo tax nee na ñu mere sëñ Muntaxa ba koy kii. Léegi nag mu nekk ñetti fen. Sëñ Muntaxa nu raw na sëñ Sidi Maxtaar ak Alaaji Baara ak sëñ Saaliw doon doxe la, dara wàññi ko Tuubaa te lépp a ngay yokk. Bokk na ci université bi sëñ Saaliw bàyyi ko fi tam ma nga fa tey. Kon bu ne doxin bi baaxul, waxul dëgg. Bu ne ay rakkam dañ koo seetaan, koo xam ne say rakk dañ laa seetaan nga tabax université 40 milliards.
Egg li Masalik.
Dama ne la biñ koy tabax laa wax. Kër sëñ Fallu, kër sëñ Modou Moustapha, kër sëñ Basiiru, kër sëñ Abdou Khadir, kër sëñ Moutala, kër sëñ Baara. Man kër sëñ Baara ca ñi ko doon organiser ca laa bokk. Ñëpp dañoo dajale seen ku nekk 300 millions lu ko ëpp. Dem ba ci Daaru Muxti, ñu dem ba ci kanamu xalifa bi ñu jox ko ko. Te sëñ Muntaxa du digle luñ defut, du tere luñ bàyyiwut. Kon loolooy na loolooy saboté. Nee na dañoo yaakaar ne sëñ Muntaxa dafa jot xaalis. Moustapha Diakhaté moo réew. Ba mu juddoo ba léegi, ba mu juddoo, dama lay laaj rek, mus ngaa dégg ñu ne yoonu murit sëñ Muntaxa day séddale xaalis? Sëñ Muntaxa am na ñoo xam ne bu leen joxoon xaalis, bu ñu demee dañ koy ñëw ab téere takk ko.
Billaay.
Mu defee ne ñoom kon dañ naan ah, Macky Sall jox na ko, kon jël jël sédduñu. Mas nañoo gis sëñ Muntaxa di séddale? Xalifa général de murit ndigal lay séddale, waaye du séddale xaalis. Ku may oto nga baas oto ba def ko sëriñ, ku may yére nga jël yére def ko sëriñ, ku may xaalis nga jël xaalis ba def ko téere di ko takk. Kenn bëggut daraam lu dul ay tiflitam. Li gën li nit gën a seexlu ci nit, loolu la waa kër sëñ Tuubaa yi soxla ci sëñ Muntaxa, mooy tifli. Léegi nag Moustapha Diakhaté kon xam nga ne dugg na ci famille sëñ Tuubaa di ci jéem a jaxase. Dama laa bëgg a wax nag sëñ Moustapha Diakhaté mooy kan.
Mooy kan?
Tey du ma ko wooyee Moustapha Diakhaté, dama koy woy turam original mooy Njañ Jaxate.
Njañ la tudd.
Waaw, waaye nag Njañ nag tur bu baax la, mooy Njañ Moustapha. Waaye sun Tuubaa geenu dëkk, moom original turam mooy ko fa xamee Njañ Jaxate la tudd. Njañ Jaxate nag laay waxal, dama ko ne.
Sabar lii lu bees révélation.
Waaw, bàyyil ma wax la rek, révélation yu ëpp loolu laa lay jox. Sëñ Muntaxa ay rakkam dañ koo respecté, mu respecté ay rakkam. Moustapha Diakhaté ñii.
Njañ Jaxate.
Waaw, bàyyil ma wax ko pour sénégalais yi xam ki may waxal. Njañ Jaxate ñii di Moustapha Diakhaté, moom mën na ma laa waatal ci sëñ Touba ab xaja ko gënal ay rakkam.
Sabar, loolu ëpp li nga wax.
Baal ma justifié ko. Moustapha Diakhaté, rakkam ju ñuy wax, du ma tudd tur dafa gaañu. Rakkam dafa gaañu fii ci Ndakaaru. Lan la doon liggéeyee? Mooy dafa jàng ba am licence, am xam-xam, bëgg a liggéey. Moustapha Diakhaté nanguwu koo dimbali. Na ngeen ma déglu bu baax li may wax. Bi mu ko nanguwut a dimbali, mu wut am moto di dem ci Journal yi di jël ay journal di dawal moto bi di dem ci journal yi di dugal di verser journal di ko distribuer. Yàlla dogal genn koor ay 6 heures du matin, 7 heures du matin, oto laal ko. Oto mbëkk ko. Moustapha Diakhaté defu ca dara ba waay ba booy ba dee. Bi booy bi faatoo, man mii maa nga woon ca denc ba. Dégg nga, ñu dem denc keroog Moustapha Diakhaté ba mu ñëwee fële la taxaw yor téléphone am di karaj karaj di wax. Dégg nga, bañ demee denc ko ba noppi jëm allié fañ koy dëjale. Xam nga buñ dencee ca armée la ñuy dem ca dëj ba. Moustapha Diakhaté, billaahi wallaahi, ba tey tegut tànkam ca dëj ba.
Fu mu nekkoon?
Daa di taalub otoom dem ca kër soxnaam su nekk Touba, ndogoo fa, daa di wuti Dakar. Parce que Macky waaw, xaaral.
Non, Farata ja jeex na.
Waaw, bàyyil ma ñëw rek. Sarak bu faatoo ngay taw ca kër ga, da ngaa war a dem toog nit ñi jaale la ko.
Waaw, war nga mën a toog nangu njaal, nangu njaal, waa.
Dégg nga ma? Waaye lam xam nga lu tax mu yàkkamti woon a ñëw Dakar? Macky Sall jaale si na ko parce que dañ ne sama rakk dafa gaañu te 1000 francs defu ko ca tëj ba. Li may wax nag dafa am lu am solo lu ci topp.
Mooy?
1000 francs defu ko ca. Ministre yi di jaale si. Moustapha Diakhaté ab xajam, xaju Moustapha Diakhaté laa wax de. Dafa ëmb toll ci matu mat wi yeex. Moustapha Diakhaté ne daa yërëm xaj bi, yóbbu ko maternité, opéré xaj bi, fay xaalis bu bari.
Mais loolu est-ce que du jaamu Yàlla ci xaj?
Waa dama ne na ko jaamu ci rakkam, xaja ko gënal rakkam.
C'est vrai, vie privée.
Du vie privée, Sëñ Muntaxa la ñu ko wax de. Dama laa wax li mu wax ba pare, bu ma tontoo naan ay vie privée de. Lii ba ma ko xamee ëpp na fanweeri at te waxuma ko.
C'est vrai, fii amul affaire sëriñ de.
Dama ne waaw, dama ne waa léegi maa ko wax.
Fii chroniqueur de dañuy laaj.
Waa déglu ma, non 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 non, amul vie privée.
Waaw.
Moom moo wax ne Sëñ Muntaxa da dul sédd rakkam yi xaalis, moo tax ñu mere ko.
Ah.
Moom nii moo séddu rakkam yi xaalis. Koo xam ne yow sab xaja feebar, nga dem yóbbu sab xaj maternité pour mu am dool, sa rakk feebar nga seetaan ko mu dee, ñu koy dëjal faale woo dëj ba, ñëw Ndakaaru fii ci tëdd fi. Moustapha Diakhaté, Kolla Jaxate moom ñoom ñaara bokk maire Fall ak Pa Jaxate, du ma tudd ay tur. Kolla Jaxate ma nga suñ koñ, ab restaurant la yor, daan jaay ba daanu. Gis nga maire Fall mi muy wax, yaayam jooju ak Kolla Jaxate ñoo bokkoon benn kër goo xam ne kër gu yëggut ca Touba laa wax de, kër gu yëggut, tabax yu yëggut lañ àbb dëkk ca. Yaayu Moustapha Diakhaté ak Kolla Jaxate mii moom Moustapha Diakhaté bokk ndey ak baay, ñu bokk ca dëkk ca la yaayam gaañoo, dara defalu ko ndeyam.
C'est vrai, mosuma la gis ci, mosuma la gis ci état bi.
Man maa ko wax.
Ba da ngeen am problème personnel wala da ngeen am problème personnel yéen ñaar wala?
Waxuma état de man nag man ay luy personnel lan mooy personnel? Dama ne luy personnel, moom moo taxaw ne njaboot Omar Gueye, Omar Gueye, non, nañ waxtaan na.
Parce que mosuma gis nga soree ci nit ñi. Ah.
Dama laa lay taayal li may wax. Dama ne la moom moo wax ne sëñ Muntaxa ay rakkam dañ koy seetaan, dañ koy saboote.
Kon moo dugg ci vie privée jàmbur.
Moo dugg ci vie privée waa kër sëñ Touba, ñooñu man ñooy sama lépp. Ma dugg ci vie privée moom. Kolla Jaxate rakkam a nga fee ca Touba, 15 defalu ko ko. Boo ne woon ku ma indil, ku ma Moustapha Diakhaté may 1000 francs ma jox la million, kenn du ñëw. Du may nit 1000 francs. Dama lay wax, Kolla Jaxate mii nga xam ne moom moo ma bokk ndey ak baay, dafa am ay doom. Doom yooyu maa ngi ñoom a maase, ñoo footballandoo, ñoo defandoo lépp. Kenn ci doom yi Kolla Jaxate yooyu dafa jàng ba am bac, téléphoné Moustapha Diakhaté ne ko: nijaay de am naa bac, waaye damaa war a ñëw université Cheikh Anta Diop, ma bëgg fu ma luye wala foo ma wutal ma fay fanaan pour ma mën a jàng. Mu ne ko: ba may jàng kenn dimbaliwu ma woon, du ma dimbali kenn. Moustapha Diakhaté ko wax.
C'est vrai, ku la wax yooyu yëpp? Mais nit ñi dinañ laaj li ngay wax ni foo ko jëlee.
Ah waay, dama ne la man, dama ne la Moustapha Diakhaté maa ngi moom a dëkk Touba, xam na ma, xam naa ko, xam naa ndeyam, xam naa baayam, xam naa sama ndey, xam naa sama baay, xam naa jarbaatam. Jarbaatam yëpp ca tataaye lañ nekk di def ay receleur kees, ñii ndekki la ñuy jaay. Amul kum dimbali ci àdduna. Moom na dem dimbali ci ay bokkam bu fekkee moom kon loolu la. Bu dee yées nag, waa xaaral ma ñëw. Loolu dama koy wax ne ko rek moom kon Sëñ Muntaxa ay rakkam dañ ko seetaan, moom itam mi ngi seetaan ay rakkam. Waaw, moo wax ma wax nag, te bu dollee ma dolli. Man li ma xam dafa bari.
C'est vrai, gaa ne xuloo kat nga quoi.
Te non, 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 duggaguma ci. Waaw, damay xuloo kay. Duggaguma ci vie privée am nag. Balaa xam ne damay dugg ci vie privée am na ne ngux boo gisee moom may wax ñi mu maa tontu xam na.
Non, mënatoo wax lu ëpp lii, c'est vrai.
Billaahi wallaahi tallaahi, maa ngi ak ay saako, man du ma yureeku. Déglu ma rek, ay saako laa yore. Gis nga Moustapha Diakhaté, dama lay wax benn affaire rek. Nee na Sonko dafa yées ba moom bu ñëwee Touba loolu catastrophe la. Moustapha Diakhaté yées Sonko 100 000 yoon. Moustapha Diakhaté lu mu am ci àdduna njariñ astum sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la. Boo déggee keroog mi ngi wax ci wax ji naan xam nga ni Moustapha dafa wax lu garaaw, parce que bi mu waxee ne sëñ Muntaxa ay rakkam dañ koy seetaan, ah daan na nag attention Touba man ah juddoo rek laa fa defut, waaye fa la dale baa mooy li ma wax. Kon dama fa mi ngi mel ne ma ne wal fajri dañuy lekkante comme ay dëmm. Nga ne ah kii de xanaa daa xamul wal fajri. Nga ne ma eh man fa laay liggéeyee de. Donc mooy day jox crédibilité waxam ci. Te Moustapha Diakhaté mooy koo xam ne moo yées, parce que xam nga lu mu def. Benn sëñ Muntaxa bi mu fi waxee ne kii bi nu mu tuddati, maanaam liste unique bi, Élection.
Parité bi, waaw.
Parité. Sëñ Muntaxa ne moom respecté wut parité bi. Macky Sall nangul ko ko, ñëpp nangu ko. Toppal vidéo yi, Moustapha Diakhaté dong ci Sénégal moo taxaw daal ne sëñ Muntaxa na fa war a respecté parité bi wala ngi delloo ko listam. Moustapha Diakhaté dong moo toog fii ci Sénégal, ñi ne Touba du fay ndox ca jamono yi Mansour Faye, mu ne dañoo war di fay ndox, ñëpp fépp a yam. Màggalu sëñ Touba gi nga xam ne moom ak baayam, mu taxaw fi daal ne màggal gi na ko ministre de l'intérieur tere parce que Covid 19 bee tax. Moustapha Diakhaté ko wax. Saa boo waxee mu ne oto yee daw Touba dañ ko war a dindi, pharmacie dañ ko war a dindi parce que Touba ak fépp a yem.
Touba la bokk.
Waaw, léegi Touba ak fépp a yem. Sonko dem fa nga ne léegi Touba ak fépp yemuñu.
Sonko moo ko neexul ca Touba.
Aha, kon loolooy naa fekk mooy li ma ngay wax ne ko musab sa biina nga. Man yàgg naa ko wax musab sa biina bane zalika la ilaha haula wala ilaha haula.
Loolooy la.
Léegi nag mooy naa fekk Yàlla wax ci Alxuraan. Léegi moom mii nee na Touba yaroo dong juddoo la fa defut, waaye fa la jànge, fa la dalee ba loolu moom wax na dëgg. Wax na dëgg, waaye moom itam moo yées Sonko, ndax moom mooy seule personne bu ma xam mu xëy xëy maanaam sëñ Njañ astum sëñ Seex Gaynde Fatma. Ma nga naan dama daan dem Daaru Minam di ku seetaan mi vidéo bi, dama daan dem Daaru Minam di ñaani wogg. Ndey sëñ Astu, sëñ Basiroo ko jur, Astu Mbàkkeem sëñ Basiroo ko jur, moom sëñ Basiroo moo jur Njañ astum sëñ Mbàkke soxna loo. Moom moo sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma fa la daa dem, kookoo nekkoon yaayam. Moustapha xëy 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 maanaam ba yoonu murit taawam mooma mag man wala boog ay moroom lañ bañ koy tudd, coow la fa amoon noppam ak borom ci digganteem ak kër waa kër sëñ Tuubaa yi, Mbàkke Mbàkke yi xuloo, bàyyi waa kër sëñ Tuubaa yépp ba Tuubaa dem bokk ci geneen kuréel di xas yoon wi, di contre yoon wi. Ndayam jooju mu naan moo gën yonant bi, moom ba mu feebaree seetiwu ko ci néeg kër gu yëggut la ko bàyyi ba mu faatu. Mère Fall man na maa tudd turam léegi.
Xibaar yaa ngi sori, jarul.
Waaw, dama ne bu la neexee ma tudd ko.
Jarul, non, loolu moom maa la ko ñaan, maa la ko ñaan.
Lii ma la waaw léegi.
Comme day jofaatu na moom, nañ ko ñaanal rek.
Baayam xam naa ko, sama mbokka Moustapha Diakhaté nag. Kon ku mën a bokk Touba, bokk ci sëñ Touba, di mbokkum sëñ Touba, dem ba mu neex la nga bàyyi sëñ Touba di ko xas, te boo bëggee dugg Touba dugg fa, su yow Sonko la tane. Kon Sonko bu bëggee dugg Touba dana fa dugg, dégg nga ma? Bu dee waa kër sëñ Touba yii nga naan dañoo saboté si, dañuy saboté sëñ Muntaxa ka def yow da ngay saboté say rakk, ndax wax naa la ne la sa rakk feebar na dee.
Loolu waxoon nga ko Cheikh.
Dee demoo ca, dama koy résumé waat mu dégg ma, ragaluma li may wax. Dee.
Yaa ngi yure, yaa ngi yuree ku de.
Mu dem ca dëj ba, dama koy waxaat ba mu dégg ko, man góor laa, dama ne la mu dem ca dëj ba yàkkamtee ñëw Ndakaaru, ndax njaale Ndakaaru yi la bëggoon a encaissé si, dégg nga ma?
Wala njiitu réew mooy kilifa, mooy kilifa te mënul
Waaw, dama ne dama ne njaari Ndaka, waa léegi boo mënee wax sa man daal dama ne njaale Ndakaaru yi la bëgg, njaale Ndakaaru yi ko taxoon a gaawantu dikk, dégg nga ma? Ma nga mën a toog di seetaan sa rakk mu feebar, ab xaj di matu, nga dem yóbbu ko hôpital maternité, te naan Touba nga juddoo, ku dëkk Touba kuy def noonu xaj di sàggane nit, man gisuma ko. Xaj yi nag xam naa ne bokku leen dara yaa ngi ñoom ci deret, waaye xëy na jikkoo leen boole. Waaw, man naa am nag jikkoo leen boole, loolu mën naa am. Man ab xaj moom boo doon xool moom Moustapha Diakhaté luñ bokk, wóor na ma ne bokkut ak xaj yi dara, ndax fu baax la, fu baax la juddoo. Waaye nag xëy na léeg-léeg jikkoog morom, jikko boole nit ak nit, ndax da nga gis ñaar ñoo xam ne bokkunu ci aadama ak Awa, waaye bokk jikkoo leen boole.
Kon moo tax mu fidèle.
Ah, man daal dama ne loolu daal maa la ko wax fii.
Moo tax mu fidèle ci Waaw.
Loolu daal maa la ko wax fii. Léegi nag su bëggee fa muy jëlee xaalis ak kër gam luye woon Wakaam ñu génne ko, bagaasam yam denc ndaamaatu fa yëpp, man dama koy wax.
Cheikh foofu Sëñ bi yaa ngi yureeku.
Yureeku ma fii ku fi toog di jéem a fontoo nit ñi, yaakaar na da ngay sakk-sakkalu. Gis nga Tafa Jaxate day toog biir këram, ay jabaram ak ay doomam, mu toog pendant 2 mois du tudd kenn, tong ñëpp. Moo tax Sonko loolu la Moustapha Jaxate wax mu ñëm, ndax ku mën a dekk ak sa doom ci biir kër ngeen am 2 weer du ngeen tuddante, ah, ak say jabar, bu la neexee nga nekk ci télé bi di jaay nit ñi.
Daa am fulla rek.
Bu amee fulla daal sa waay wanu ko xaj yi moom, nit ñi la koy won.
Da ngeen mës a jote dara yéen?
Jot dewuma ak moom dara. Tafa Jaxate du sama morom.
Pour la première fois ngay wax ci
mag la wala mat na ma bàyyi. Mënoon nañoo nekk Ndakaaru nag muy wax ci politique ma di ko weddi, parce que man lan Tafa xam naa ko, njañ jax xam naa ko bu wér, waaye mosumaa toog di tudd ndeyam, mosumaa toog di tudd baayam, mosumaa toog di tudd benn vie privée. Te lu mu def fii ci Ndakaaru moo ko Omar Sarr ak Cheikh Seck ñii ci ensemble bi xam naa ko, njaaxum ñépp maa ngi koy yëg, waaye man yooyu sama yoon nekku ci, dégg nga ma? Te du adduna du yàgg tamit ba ma toog fenn di yàqub deram wala ma koy wax. Waaye bis boo toogee fekk famille Sëñ Touba nga ne da ngeen xaalis a tax ngeen di jote famille Sëñ Touba, nga ne noonoo dañ leen a séddut moo tax ñu mer, naan da ngeen di saboté sëñ Muntaxa, di dugg ci famille jàmbur di ko jaxase.
Ma dugg ci sa famille wëlbati ko ba ngay miir, te boo dolli ma dolli.
Xibaar sun.